Salaamaaleykum, salaamaaleykum, di leen siyaar baax a baax fu waaye ma ni nekk rek. Maa leen di ziar baax a baax, nekk studio numéro 1, nekk usine benn télé Rabano Lasana ci loolu Masalikul Jinaan, di siyaare baax a baax Sëñ Muntaxa Basiir mu yàgg fi déwér. Waaye noonu laay siyaare bu baax a baax Sëñ Seex Jëmb Fall mu yàgg fi déwér, xalifa Baay Fall yi. Ñu ànd ak Sëriñ Xaadim Gueye, Sëñ Seex Mbàkke Gaynde Fatma, maa ngi lay ziar baax a baax, mi ngi nekk Brésil. Fu waaye man di nekk rek maa ngi lay ziar baax a baax, di la jox sa wàcc. Waaye ñu ànd ak Sëriñ Xaadim Gueye. Waaye ma ne rek maa ngi lay ziar baax a baax famille Touba Kër Dame Fall, famille mag bi, maa ngi lay ziar baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Waaye fu waaye ma ne nekk rek maa ngi lay ziar baax a baax, di la jox sa wàccuwaay. Di xasaayit moo nekk ci micro bi. Waaye di ziar baax a baax waa Touba. Waaye Moussa Mbaye maa ngi lay ziar baax, aéroport Dakar, maa ngi lay ziar baax a baax. Moussa Mbaye mu ngi topp ci li ñuy def la. Moussa, maa ngi lay ziar baax, di la jox sa wàccuwaay. Waaye Touba Kër Daam Fall noo leen di ziare bu baax a baax. Waaye Sancub Siin maa ngi leen di ziar baax a baax. Maam Cheikh Ibrahima kan Lamp Babi Mouridina maa ngi koy ziar baax a baax. Ñaan ak Sëñ Moustapha Seck Thiès. Waaye Seexuna Fall maa ngi koy ziar baax a baax, Daaru Marnaan, ku bëgg li ñuy def la. Seexuna, maa ngi lay ziar, taal bi Sëñ Moodu Xabaan ba Ouest Foire, di ko ziar baax a baax Seexuna. Waaye Sëñ Demba Fall maa ngi koy ziar baax a baax, Italie sama ndijaay. Waaye ziarel ma soxna Mati. Fu waay ma ne nekk rek maa ngi koy ziar baax a baax, di ko jox wàccu waayam. Sëñ Xaadim Njaay maa ngi koy ziar baax a baax, nekk Pikine, di ko ziar baax a baax a baax, bëgg xasaayid yi la. Sëñ Xaadim maa ngi lay ziar baax a baax, ziaral ma Maam Jaara. Waaye di ziar baax a baax douanier transitaire yi. Waaye Sëñ Fàllu maa ngi lay ziar baax a baax. Waaye Sëñ Ousmane Faye maa ngi koy ziar baax a baax, douanier bu mag ba. Fu waay ma ne nekk rek maa ngi lay ziar baax a baax, di la jox sa wàccuwaay. Waaye maire abi maa ngi koy ziar baax a baax, taal bi Sëñ Babacar ba bëgg Sëñ Babacar, maa ngi koy ziar di ko jox wàccuwaayam. Xam naa fi laa leen di tàggoon ak ba ëllëg incha allah, di leen ñaanal gaal ak mucc gi dew ci géeju xéewal, yàlla na ko Yàlla tasaare suñu gaal, tegal la Sëñ Xaadim Géey, Sëñ Mbay Saar bi. Waaye Sëñ Seex Mbàkke maa ngi ko ji siyaar baax a baax, nekk Brésil, maa ngi koy siyaar baax a baax, Sëñ Seex Mbàkke Gaynde Fatma. Waaye ma ne nekk rek maa ngi lay ziar baax a baax. Waaye rawatina Touba Kër Daam Fall, Touba Ceen Kër Ma Jaxata Fasel, waaye Touba Tawa Fall Paas, dëkkub Sëñ Mor Fall sa baaxam borom léppay baax. Waaye maam Cheikh Ibrahima kan Lamp Babe Mouridina Malick Gueye maa ngi leen di ziar baax a baax, ñooñu waa Sancub Siin lan. Waaye waa Paas Fall maa ngi leen di ziar baax a baax, ma ne Sëñ Taala Kan maa ngi koy ziar di ko jox wàccu waayam. Waaye waa Paas ñëpp maa ngi leen di ziar baax a baax, di leen jox seen wàccu waay. Kon nag maa leen di tàggu foofu bala incha allah, jërë ngeen jëf. Gaal mu ci guddew ci géeju xewal, yàlla na ko Yàlla tasaare suñu gaal ba lëg incha allah.
Yal na leen suñu Boroom sàmm.
Yal neen suñu Borom aar, yal neen suñu Borom nangul seen jëf, yal neen suñu Borom bàyyi yéen yàgg, yal neen suñu Borom may wér bu ànd ak kattan ngir ngeen a mën a nekk ci liggéey Sëñ Tuubaa. Ñoo ngi leen ko ñaanal bu baax ci baaxu Sëñ Tuubaa, ci barkeem, ci ngëneelam, ci darajaam. Amiin. Barke
Muntaqa.